الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa gi, borom kër gi, Xaaj Mansour Mbay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko, Yàlla yeggale ay mébétam ci diine ji ak ci tariqa bi. Taxawaay bu rëy jéeg yéene yu rëy yi, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Mbokk yi, ñi ngi taxawoon ci war a indi ay baytu yoo xam ne yaakaar naa imam Sha'rani moo ko defar, moo ko ràbb, doon ci wane rek ngëneeli alquran ak jàng gi ak ki koy jàng ak ñàkk koo jàng gi ni mel. Mu ne inna alqiraata lahu fi lmusxafi faiqatun li gayriha ashran tafi. Mu ne inna alqiraata lahu, di jàng alquran, fi lmusxafi, ci kaamil bi, ki koy def, faiqatun li gayriha ashran tafi, nee na rawee na keneen kuy def lu dul jàng alquran 10 yoo xam ne matal na ko sëkk. Wa qaari'un bi musxafin fi lbasari lam yara suu'an abadan fi lumri. Ndeysaan, mu ne kii jàng alquran ci kaamil bi di ko xool, lam yara suu'an abadan fi lumri, nee na du gis lu bon mukk, du gis lu ñaaw mukk giiru dundam. Maanaam nit su fekkente ne yaa ngi ci àddina, léeg-léeg nga gis lu la metti, léeg-léeg nga gis lu la naqari, léeg-léeg nga gis lu la mën a yàqal, léeg-léeg nga gis lu la mën a toroxal. Mu ne waaye koo xam ne bëtam bii du dañ di tege ci alquran, nee na du gis mukk lu bon ci moom, maanaam dara lu ko metti du ko amati àddina ak alaxira, ngir ngëneeli jàng alquran. Nee na noonu la toppee di wax ngëneeli ila an qaala, ba mu yegg ci waxam ji ma wax ne waaye nag wa man ladayhi mushafun xatmun alayhi taahudun lahu bi an yanzura fiihi. Mu ne jënd kaamil de baax na, am téere sa kër lu baax la, ndax am na lu muy tegtale. Jullit bu këram amul alquran, loolu kenn mësu koo gis. Dugg ci kërug jullit, ndey jullit, baay jullit, doom ya jullit, jarbaat bu fa nekk sax jullit, jànq ba fay liggéey sax amaan na jullit lay doon, nga àbb kaamil ci kër gi, kenn amu fa téere alquran. Te loolu am na fii, am na kër yoo xam ne boo fa duggee, wallahi boo àbbee kaamil kenn du la ko àbbal, parce que amuñu kaamil. Ah, man de jullit bu këram amul alquran, loolu nu ko nit mën a layee ca kanamu Yàlla xaw ma ko. C'est-à-dire yow, est-ce que xam nga lan moo tax nga nekk jullit? Ndax xam nga ko? Non, pour man xamoo ko. Mu ne mais nag loolu baax na, am kaamil sa kër am na lu muy firndeel, mooy yow am nga ak alquran relation, am na lu leen boole ba nga indi ko ci kër gi. Ki wuti xaj indi ci kër gi dafa am lu mu séq ak xaj rek moo tax mu indi ko fi. Ki uti gardien indi ko fi daa am lu mu séq ak moom. Ki uti leneen indi ko fi. Kon ki uti alquran indi ci kër gi am na lu mu bëgg a séq ak alquran moo tax mu indi ko fi. Mu ne waaye loolu li muy baax baax daa am lu ko gën. Boo ko xasee indi ci kër gi, yéen ñaar am ngeen kóllëre wu da nga koo war di xool, doo ko teg ci sa meuble rek dem sa yoon. Waaw, wa man ladayhi mushafan, képp ko am kaamil, xam leen ne xatmun alayhi, war na ci moom, taahudun lahu, mu kóllëranteeg alquran, bi an yanzura fiihi, ci di ko xool nag, di ubbi di yër, di ubbi di yër, di ubbi di yër, di ubbi di yër, ba keroog ngay génn àddina, amul taxali ko. Waaye wa xaysu lam yakun, fu mu fi nekkee wul, lahu, di ko ñeel, bi nazari, ci xool alquran, muaahidan, dana jàkkaarloog moom, yaquulu yawma almahshari bi nasari muaahidan, ci xool goo xam ne dañ koo kóllërante ñoom ñaar. Nee na ku am téere bi te nekkoo di kóllëranteeg moom ci di ko xool bés bu Yàlla sàkk di ko yër, yaquulu yawmal mahshari, moom alquran dana wax bésu pang ba, bés bu nu Yàlla dajalee ñun ñëpp ci ëttam bu mag ba, ñëpp ku nekk ñu war a àtte si digganteeg diw.
Nee na koroog alquran dana taxaw ne Yàlla àtteel sama diggante kii. Waaw, yaqulu yowma almahshari wa qad taallaqa bihi fi lxiini. Te nee na li garaaw, nee na alquran dalay poñe. Waaw, nee na alquran dana aji ci moom, da koy poñe foofale ba pare naan yaa rabbi faqdi baynahu wa baynihi, Yàlla àtteel sama diggante kii, àtteel sama diggante kii. Wax ci kanamu Yàlla ne ko àtteel ma sama digganteeg sa jaam bii, moo ma jëli woon andi ma këram te daawu ma jàng. Waaw, fa innahu attaqadani mahjura, moom daf ma gàddaayoon. Ya rabbi inna qawmi ittaqadu hada alqurana mahjura. Yonent kalaame nañu ak Yàlla de, nee na ay sunu borom, sama nit ñi day am na ci ñooñ ci ñoom ñoo xam ne dañoo gàddaay alquran. Loolu nag lu triste la. Léegi nag mu ne alquran danaan Yàlla sa waa ji daf maa gàddaayoon, daf ma teg ci kër ga rek du mooyu, daaw ma xool. Kon mu ne yow nag, yow sama mbokk ci Yàlla, faxdar, na nga moytu min an tahjura hada nuura, nga gàddaay gi leen leer muy alquran. Comme yow dégg nga lii, moytul di gàddaay alquran. Dina alquran c'est pas forcé que yow da ngaa war a mokkal kaamil bi, déedéet. Du par force bés bu ne nga wàcc ko, déedéet. Waaye amal ngoru bés bu Yàlla sàkk, donte benn saar la sax nga jàng ko ci. Loolu mooy rulub jullit ci alquran. Faidatun wa fi xaashiyati ganuun qaala Ibnu Qasim fi lutbiyati. Xaasiyati ganuun téere bu am solo la, mi ngi ci faram fàcce wàllu jàngiinu alquran ci xatmu kaamil beeg ñàkk koo xatmoo taxawaay yeeg yi ni mel, moom la ñuy waaj a wax nii. Mu ne wa sa'altuhu, Ibnu Qasim mooy wax, nee na laaj naa ko amman istaftaxa rakaata allati xatama fiha bi ummi alqur'ani summa yuridu an yabtadi alqur'ana min surati albaqara a yabtadi'u bi ummi alqur'ani libtidaihi lilquran min awwalihi qaala yafta'u albaqarata. Mu ne laaj naa ko ne ko ndax ki nga xam ne dafa ñëw jàng alquran xatmu ko ci benn rakk bi, jàng fatiha ba mu jeex, léegi nag moom dafa bëgg a jàngaat kaamil bi ba mu jeex, nee na mu ñëw di tàmbaliwaat alquran ji, ndax da koy tàmbalee ci fatiha bi wala da koy tàmbalee ci Baqara bi? Mu ne da koy tàmbalee ci Baqara bi ñëw, parce que jàng na fatiha ba pare, kon du ko jàng ñaari yoon. Comme jàngoon na fatiha pare, bu ñëwee rek day tàmbalee Baqara bi après continuer, ndax day xatmu ji kaamil bi. Mu ne ko qaala yaftatixu albaqarata, dafay ubbee Baqara, wa yadau umma alqur'ani, nee na mu bàyyi fatiha ndax jàng na ko ba pare, li annahu laa yaqra'u umma alqur'ani fi rakaatin maratayni. Alquran fatiha mu ne ko bul ko jàng ñaari yoon ci benn ràkk, dangaa ubbi jàng fatiha jàng Baqara ba xëy na fu la neex nga war a ubbiwaat kaamil bi bëgg a commencé waat fatiha pour jàngaat Baqara ci benn ràkk. Mu ne ko déedéet, ñëwal jëlee Baqara rek nga dem. Dégg nga de. Qaala Ibnu Rushd, Ibnu Rushd nee na li anna sunnata an taqraa umma alqurani fi kulli rakaatin marratan. Ibnu Rushd nee na lii sunna mooy ràkk bu nekk nu jàng ci fatiha benn yoon, loolu mooy sunna, loolu la yonent bi defoon. Kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lilladi allamahu salaata, comme ni ko yonent bi waxee woon ba muy jàngal waa ji julli, ne ko soo jógee na nga jàng fatiha teg ci saar, limal ko limal ko limal ko. Wa fi nawazili sayyidi Abdillahi ibn alxaaj Ibrahim al Alawi wa su'ila amma yaf'aluhu ba'du nnaasi fi qiyaami Ramadan min adami i'tibaari almawaaqifi alxajjaajiyati hal lahu wajhun am la. Mu ne laaj nañu Seydi Abdullah ibn Alxaaj, mooy nettali Ibrahim al Alawi, mu ne laaj nañu ko ci li nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def ci qiyaamu Ramadan yi ñuy def, naafile yi ñuy def ci weeru koor di xatmu kaamil bi, naafile yi ñuy def weeru koor kut koo kut ñu xatmu kaamil bi. Mu ne nag mu am ci yoo xam ne du ñu sàmmonteeg taxawaay yi nga xam ne moom lañu Def ay wuquuf, maanaam ay arrêt. Alquran boo koy jàng ñu defal ko ay taxawukaay. Soo jàngee juróom-ñetti isib taxaw, wala soo jàngee juróom-ñetti jukki nga taxaw. Mu ne taxaw taxaw yooyu ñu tuddee alxajaajiya, mu ne ndax ñàkk koo respecté ak respecté ko ab anam la bu ñuy bàyyi xel wala déet. Fa ajaaba, mu tontu ko ne ko bi anna wajhahu anna sharia lam yajid fiha amadan xiina qaala inna nachiata leyli hiya ashadu wataaha. Mu ne ko du force nag, du force ñu ne la par force boo tàmbalee Baqara na nga taxaw fii par la force, déedéet. Waaye nag li am solo mooy jàng gi ngay jàng alquran guddi jëm fajar mooy heure bi ëpp doole ci waxtu jaamu Yàlla. Naafila yi ñuy def nii bëccëg baax na trop, am na doole, waaye bi ngay def guddi jëm fajar ak ëpp doole fuuf. Mooy inna nachiata leyli hiya ashaddu wata. Kooku sunu borom mi ngi ko wax ci suuratul muzammil. Ila gayri dalika mimma huwa fi dalika al maana annama al manduubu nag alqadmu. Mu ne li ñu sopp nag mooy alquran moom Baqara ba naas mooy alxaalul murtaxil. Li ñu sopp ci jàngkatub alquran bu jëlee Baqara na wàcc ba naas yi, loolu moom mooy li ñu sopp. Bu jëlee Baqara na wàcc ba naas yi. Soo mënee def benn ràkk sax nga jàng Baqara ba naas yi def ko. Soo mënee def ñaari ràkk nga def Baqara ba naas yi, premier ràkk xaaj kaw, deuxième ràkk xaaj suuf nga def ko. Waaye li ñu sopp daal mooy boo nee capp ca kaw wàccee ci suuf, boobu lañ gën a sopp. Du force nag, dafa ne loolu lañ sopp. Wa suuratun tujzi'u, nee na ba tey benn saar doy na, bu la neexee ràkk bu ne nga jàng ci benn saar. Kon daal wal mutatawwiu amiru nafsihi, nee na kii coobarewu di jàng alquran di naafila moom mooy amiru boppam, moom mooy seet li mu mën mu jàng ko ci alquran. Su dee isib la man isib, su dee ñaari isib la man, su dee benn saar la man, su dee nisif la man, bu dee sumun la man, ça dépend li mu mën. Li bon daal mooy ñàkk ko def. Inchaa akthara wa inchaa qallala, su ko neexee mu baril njàng mi lool, jàng alquran ji yàgg, su ko neexee mu néewal ko. Yonent ko mënoon a yàgg alquran la ci julli naafila nag, waxuma julli farata. Wa inchaa tabaa al mawaqifa, su ko neexee mu topp mawqif yi ñu def, taxawukaay yi ñu ne fii ngay taxaw booy naafila, booy jàng alquran, bu ko neexee mu topp taxawaay yooyu, su ko neexee mu bañ ko topp. Wa inshaa xtaraa mawaqif al maaluma, su ko neexee mu sos ay taxawukaay yu nu xam, yoo xam ne miinuñu ko woon ci ñi daan naafile bu njëkk. Moom moo ut ay taxawukaayam ci alquran. Man daal su ma tàmbalee Baqara fii laay taxaw, su ma tàmbalee Naasi fii laay taxaw, su ma tàmbalee nangam fii laay taxaw. Su ko neexee mu sos ay taxawaayu boppam ci ni muy naafilaa alquran. Moom moo xam fan la bëgg a taxaw ci kaamil bi ba baa muy jeex. C'est pas forcé que fii la yonent bi daan taxaw booy jàng alquran par la force fa ngay taxaw, déedéet. Su la neexee nga topp mawaqif yooyu, su la neexee yow nga ut say mawqifi bopp yoo xam ne yow fii nga mën ci alquran fii ngay taxaw. Faqra'u ma tayassara min alquran. Mu ne laa siyama al imaamu lima fi dalika min addabti wa tanchiiti min man xalfahu ida alima qurba al mawaqifi. Mu ne rawatina nag ku ñuy tuddee ab imaam, nga xam ne da ngaa am ñoo jiite ñu nekk sa ginnaaw te xamoo fu seen xaal toll. Mën naa am na ñu am aajo, mën naa am na ñu feebar, mën naa am na ñu nàngam. Nga wut ay taxawukaay yoo xam ne dafay am solo ñu di fa taxaw te nga bañ leen a sonal. Kantan sa naafila bopp nag, yow bu la neexee na yàgg lool. Sawaun kaana mawaqif alxajjaaji aw gayraha, moo xam taxawukaay yi ngay taxaw mooy mawqifi xajjaaji yi ñu wax sànq, danañ ko jàng ci kanam, ay taxawukaay la yu ñu noté, aw gayriha, wala yeneen i taxawukaay yoo xam ne da nga ko jëlee ci ñeneen, wala sax yow yaa fent taxawukaay yooyu. Wa yatbau fi dalika ma ataadahu ahlu baladihi min al mawaqifi. Nee na bu ko neexee itam wa yatabiu fi dalika, na topp loolu ma ataadahu ahlu baladihi, li waa dëkkam. Bu dee sénégalais nga, li sénégalais yi baaxoo naafila, ñu ne fii de ñaari isib la ñuy naafila weeru koor. Taalibe bu ci wàcc Alxuraan bu weeru koor jotee, boo mokkalee yow yaay jiite naafile bi, waaye bés bu ne ñaari isib ngay jàng. Yonent bi daaw ko defee noonu. Léegi ñaari isib yooyu boo ko jàngee ba weeru koor wi jeex, da ngay jeexal kaamil bi ci weer wi. Taxawukaay yooyu mu ne bu fekkee da nga nekk ci réew mu mel noonu, yow li jaadu mooy Nga def wuquuf yooyu waa réew ma di def yow. Loolu mooy dégg sa njàng ak dégg sa xam-xam ak xàmmee. Su ko defee loolu mooy point yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci taxawaay yi nga xam ne war nañ ko am ci waqad jara amalul muslimina bi tajziati majalisil xayri xatta jaalu alqur'ana ahzaban wa azmanan wa arbaan wa ma dalika illa lima fihi min dabti. Mu ne jullit yi am na ci ñu am yitte, fexe nañ ba kaamil bi ñu def ko ay xaaj, def ko ay jukki, def ci ay isib, ay sumunu, ay rubuu, waaw, ay jusu, ay xisbu, ay rubuu, ay sumunu, yëpp ñu xaaj ko ngir mën a am ay taxawukaay yoo xam ne ko koy jàng dana jàppandi ci moom. Xatta anna nabi sallallahu alayhi wa sallam lahu mawaqifun fi alquran. Mu ne ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay taxawaay yu mu daan def ci alquran. Nazamaha baaduhum bi qawlihi. Am na woykat bu ko woy, buñ duggee ci woy wi heure bi jeex na ba pare, moo tax su ko defee bu nu ñëwaatee sunu émission bi di ñëw incha allah ñu yeggale fi yonent bi daan taxaw ci alquran, mawqif yi mu daan taxawee ak woy biñ ko tënk nu woy ko ngir jullit bi mën koo jàpp ba bu ëllëgee bu ko neexee mu jël taxawukaay yooyu, su ko neexee mu tànn yeneen i taxawukaay. Kon su ko defee ñu jox leen dig daje semaine bi di ñëw incha allah. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tijani ñi nekkoon ci xarala gi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh